Alors nu jéem a waxtaan ak marchand ambulant yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii ci Colobane. Lan moo xew?
Police ñu ak maire yi la. Police dekku ñoom ñoom dara, xeexu ñoo ñoom, xuloowu ñoo ñoom. Maire yi moo yebal ay bandi ñu ñëw dal suñu ko fekk ñuy liggéey. Alioune Ndoye ci boppam moo yebal ay bandi, recruter leen, ñëw ñu dal suñu kaw. Mais police sequ ñoo ñoom lenn, xeexu ñoo ñoom, xuloowu ñoo ñoom. Bu kenn bind police ak ambulant, sequ ñoo police dara lu jàmm ak salaam. Alioune Ndoye la ak ay bandem, mais pas mairie, pas police.
Mais désencombrement yëgoon ngeen ko?
Waaw, même buñ ko yëgee, mais waruñu ñëw jël suñu bagage di sànni ak di yóbbu di sàcc di def seen oto, voilà.
Alors Aïdara, kaay nu jël ba tey. Gis ngeen ñi nga xam ni ñoom ñooy marchand ambulant yi nekk fii jusqu'à présent.
Police amuñu benn problème, jàmm lañ ceg ak police.
Duñu ne problème.
Lan moo xew?
Waaye dañuy jaay fii nii, xoolal waa mairie bi andi fii nii ay oto yu bari di ñu boole policiers yi quoi. Ñun sax ñu fii nii dañuy liggéey rek. Ah, di yàq suñu bagage yi taxaw di ko dóor ay marto, di ko taal ay booy ndaw ah.
Yëgoon ngeen ko wala?
Ah, waxan ñu ñuy xeexee ñëw ak seen kii nii dañuy bëgg a rey fii nii te xoolal loolu ñu sax kaw tali bi. Ñun dañoo sonn quoi, billaay wala ay booy ndaw, ay policiers yi defuñu dara. Booy amuñu problème.
Barke alxuraan, ñii ramasse ñu si bëri ay sàcc lañ. Ñun dañuy daan doole ñoom. Barke alxuraan nga li ñu leen fay journée, suñu ko doon fay duñ dem. Ñun fii suñu teraanga fii la nekk, dañoo war a bàyyi ñu liggéey.
Bagage yu jël bu ñu seralee rek dañ koy ñaax, bu ñu seralee dañ koy ñaax te duñu seral, duñu seral, dañ koy jël bagage bi dañ koy joxaat.
Jotoon ngeen sommation wala?
Joxuñu dara. Waay waay waay, li loolu ñun dañoo tal, ñun kenn taluñu, ñun commerçant yi kenn taluñu.
Jóguñu fenn, marché baa ngi ñuy tabax pareeguñu, jóguñu, demuñu fenn. Ñii ay sàcc lañu, ay agresseur lañ, demuñu fenn, laajuñu semence, laajuñu dara.
Alors mi ngi noonu, daanaka dégg ngeen bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñooy marchand ambulant ak tablier yi nga xam ni ñoo nekk fii ci rond point Sandaga. Ñoom seen wax daanaka ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Ñoom lu ñuy wax daal lenn la, mooy jotunu sommation, jotunu li nga xam ne nag moo di ci rond point bi, jotunu li nga xam ni moom moo di sommation. Danoo jékki rek li nga xam ni moo di municipalité bi daal di leen yónnee ay éléments pour rek nu ñëw yigiti marchand ambulant yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii. Donc situation bi mi ngi noonu pour l'instant, daanaka commencé na xaw a dégénérer entre ñi nga xam ni ñoom ñooy marchand ambulant yi ak agents municipaux yi nga xam ni ñoo nekk fii ci Dakar Plateau. Ñoom nag nee nañu même jotunu li nga xam ne nag moo di sommation, waaye aussi.
Di jéem a jàkkaarloo ak ñoom, est-ce que duñ jéem a jege?
Nu avancé.
Xool ba xam doon mooy seen lan ñoom lan lañ wax en attendant. Waaye gis nañ tamit ñu ngi jéem a calmer situation bi, ñoom ñu téye ay xeer taxaw ni en attendant ñoom ñëpp.
Loolu rek mooy solution, waxtaan. Loolu rek ay solution. Ndax ñi fi nekk ñi daanaka ndaw ñi danoo taxaw ba fas yéene wuñu bàyyi benn yoon. Waaye aussi agent municipaux yi bàyyi wuñu. Boo xoolee way takk der, lim bi fi nekk lim bu néew la. Donc waxtaan rek moo fi nekk comme solution.
Ñu calmer li nga xam ne nii mooy situation bi. Waaye dafa mel ni xam ne dañoo jëm a dañoo bañ, voilà.
Voilà, gis ngeen actuellement daanaka loolu rek moom moo fi des, mooy nu jéem a def li nga xam ne nag moo di médiation, waxtaan ak li nga xam ni moo di tablier yi nekk fii ci rond point Sandaga. Ndax vraiment lii nii moom bu continuer boo moytuwul dina àgg si situation boo xam ne situation bu garaaw la. Sëñ bi, lan moo xew?
Fii Alioune Ndoye, Sénégal, ñun ay sénégalais lañ, nous sommes pas des étrangers. Même étranger dina am droit ci dëkk bi. Ñaar moo am, dañuy liggéey par A ou par B. Liñ bëgg duñ ko def de. Dëkk bi nañ ko teg ci yoon, kenn du yàq dara, mais ci yoon lay tegu. Marché bi Alioune Ndoye moomu ko, yaa ngi dégg. Ñaar mooy am, dañuy liggéey, na ko teg ci yoon. Ay agresseur lañ, man gis naa yor jaasi, gis naa yor paaka. Ñoom dañuy sàcc. Alioune Ndoye loolu lay bañ, ñoom dañuy sàcc, dañuy agressé.
Moom ñoom ñi ngi naan état bi la, état bi la, di jaxase état bi, di jaxase état te du état.
Da ngay déglu ma wax la bu baax. Sa waay, gis nga ñii, ah wuy ma rek, bàyyi ma ma wax. Bu fekkoon waaye may ma, gis nga bu fekkoon ku lal ci tali la ñuy bari dugal sàndañeer yi, tali bi dañ koo lal ba mu fees, mais ñoom ñun lañ amal problème, lekk suñuy xaalisu juuti. Démb yére yin fi jël yëpp dañ koo sàcc yóbbu ko, dañ koo sàcc dem yóbbu ko. Yaa ngi may dégg? Te dañ ñu doon laaj juuti. Lii bu fekkoon ne luy yoon la, ñun police buy ñëw di ramasse dañ koy nangu, ndax ñun police amuñoo ñoom problème, dañ koy bàyyi mu yóbbu. Police buy ñëw di ramasse, yaa may dégg, dafay ñëw nga jël sa bagage nga yóbbu ko, boo demee nga daal di fay. Amuñoo ñun benn problème, mais ñii bu ñuy ñëw di ramasse dañ koy boole ay saaga ak lu ne.
Alors Aïdara, nu avance, nu arrière un peu. Aïdara, kaay. Aïdara, Aïdara, nu arrière parce que ñi nga xam ni ñoo di agent municipaux yi ñu noonu di avancé. Kaay.
Ñu ngi noonu di avancé. Gis nga ñoom ñu ngi noonu taxaw yëkkati li nga xam ne nag moo di seen loxo, ñu ngi noonu romb di dem seen yoon. En tout cas yu dégg ngeen yuuxooy ay dara kaay, waaye aussi way tak voilà, gis ngeen commencé na sànnante, gis ngeen commencé na sànnante ay dara kaay, commencé na sànnante xeer. Gis ngeen lii dañ doon daw sànq ba léegi, loolu moo taxoon nu bëggoon canaliser ñi nga xam ni ñoom ñoo di ñu nekk fii. Alors gis ngeen tiire na ay dara, taxawal fii baax na. Gis ngeen dañ doon romb tombé juste nu daal di lancer li nga xam ni oh. Bu def ndox de. Bu def ndox, bu def ndox. Voilà mbokku internet yi, gis ngeen situation bi fii. Oh, li nuy nooyi nii de gëj nañ ko nooy, yàgg na. La ilaha illallah. Soxna si, massa massa massa.
Bu laal sa bët yi de.
Massa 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 massa. Saf na sap daanaka, gis ngeen da.
Léegi dafa dem ba mel, dafa mel ni saxaar si man.
Nabou. Voilà mbokku internet yi, gis ngeen fii ci rond-point Sandaga, daanaka situation bi moom pour l'instant compliqué na trop. Alors gis ngeen waa mairie ñu ngi noonu di avancer ba tey, di continuer aussi di yëpp lépp loo xam ni romb nañ ko ci yoon bi, lépp loo xam ne taabal la wala tablier, buñ ko rombee rek dañ koy daal di jël dem seen yoon. Waaye aussi gis ngeen oto yi, gis ngeen oto yi ñu ngi noonu di dem. Voilà, gis ngeen oto yi aussi ñu ngi doon topp ci ginnaaw. Voilà, gis ngeen pour l'instant situation bi nga xam ni moo am fii ci Dakar Plateau entre ñi nga xam ni ñoo di marchand ambulant yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di tablier yi. Daanaka fii situation moom doon lu doy waar. Donc gis ngeen ba tey entre ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii ci rond-point Sandaga ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di marchand ambulant yi, kenn ku nekk daanaka fas yéene woo bàyyi, kenn ku nekk fas yéene woo bàyyi si situation bi. Ñii nee nañu marchand ambulant dañ fiy jógee, waaye aussi marchand ambulant yi ñoom nee nañu dañuy continuer di daan seen doole rek ci fi nga xam ni moo di ci marché bi. Bu fekkoon tey jii jox nañ leen li nga xam ni moo di sommation, waaye ñëw waxtaan ak ñoom, dina mën a accepter décision bi nga xam ni le maire Alioune Ndoye daal dina koy jël. Waaye nag comme que waxtaanul ak ñoom ba pare boole leen ak ay bandi, d'après ñi nga xam ne ñoo di marchand ambulant yi, donc nag ñoom nee nañu fas yéene wuñu seede benn yoon ci li nga xam ni Moom mooy bëggu-bëggub kii di maire Alioune Ndoye. Alors gis ngeen fii ba tey ñu ngi nii, gis ngeen fii situation bi actuellement nu mu mel entre ñi nga xam ni ñoom ñooy marchand ambulant yi ak ñi nga xam ni ñoom ñooy commune bu Dakar Plateau. Ñoom nag ñu ngi ñuy xamal ni il faut que rek nu daal di dindi occupation anarchique bi nga xam ni moom moo fi daal di am. Waaye aussi ñoom nee nañu rek dina def seen kéemtalaay kattan ba daal di résister ci bile situation. Daanaka ñoom lenn rek na ni gis mooy képp koo xam tey jii da ngaa nekk ci municipalité bi wala nga nekk marchand ambulant, daanaka di nga yor li nga xam ni moom moo di sa xeer pour rek gën a jàmmaarloog bile situation. En tout cas, bu dee ci wàllum recrutement moom, gis nañu macha Allah ñu takku ci côté municipalité bi. Donc rek lii dina xaw a gën a tey xel ci li nga xam ne rek moom mooy li ñu am, ndax ñi fi nekk ñoom lu ñu wax mooy dañ leen daal di booleeg ay ndaw pour rek nu mën ñëw daal di jàmmaarloo ak ñoom. Mbokku internet 313 digital yi nga xam ni ñi ngi soog a ñëw di suivre bile direct, ñi ngi fii ci rond point Sandaga entre ñi nga xam ni ñoom ñoo di manifestants yi, ñoom ñoo di, excusez-moi, ñi nga xam ni ñoo di marchand ambulant yi ak agent si ñu nekk fii ci mairie bi, ñëw pour rek yëkkati marchand ambulant yi nga xam ni ñoom ñoo fi daal di nekk. Donc nag kenn ku nekk joxe nga sa version. Ñi nee nañu Alioune Ndoye moom moo daal di recruter ay ndaw.